Internautes yu Gaalgui.info, ñu ngi am mbégte ak bànneex di leen présenter seen premier numéro bi di Doxantu ak. Doxantu ak tey nag, ñu ñëw fii ci marché HLM bi, fekk fi ki nga xam ni mooy Fallou Gueye. Ñu waroon a Sekk ak moom ay laaj ak tontu ci li nga xam ni moom la ñuy Sekk ci jafe-jafe bi am ci marché bi ak naka la ñuy jànkonteel. Salaamaaleykum Fallou.
Ñu leen di nuyu yéen waa Gaalgui.info, di nuyu ñëpp ñi nga xam tey ñu ngi déglu émission bi di ko seetaan, di leen remercier ci li ngeen def bu baax, parce que ngeen ñëw fii laaj ñu vraiment suñ idée ak marché bi naka lay doxee. Loolu tamit lu ñu neex la vraiment.
Fallou, yow yaa ngi depuis kañ ci marché bi, ak boo amoon benn présentation booy def ci sa bopp, lan ngay wax?
Waaw, bi ma fi nekk léegi nag xaw yàggul noonu, ah yàggul noonu quoi, ay 2 ans lay def ak yooyu rek quoi.
Ay 2 ans lay def. Yow lan ngay def ci marché bi exactement comme liggéey?
Waaw, marché bi nag maa ngi ci pose ongle yi, pose cils yi, tatouage yi, affaire yooyu daal.
Pose ongle, pose cils.
Waaw, ay tatouage.
Mel ni Fekk tey ci sa makkaan fi nga xam ni moom ngay defee pose ongle, pose cils, ñu gis ni clients yi ñëpp ñu ngi fi. Waaye ak période bii nga xamante ni moom la ñu nekk juste di période nawet ak pandémie bi, yéen naka ngeen di liggéeyee ak ñi nga xam ne dañuy ñëw ci yéen?
Waaw, mais nawet bi moom nit ñi moom maîtriser nañ nawet quoi, parce que Afrique moom seen nawet booy xool yàggul quoi, parce que boo xool benn 3 mois la affaire yi demee noonu mu jeex. Mais boo xoolee nag kii bi, boo xoolee nit ñi bu ñu mënee di dimbali ndox mi daal vraiment, bu fekkee rigole yi des fois dafay xaw a yéex, maire bi jéem a def tout pour pare pour oto yoo xam te ne maanaam bu ndox mi ñëwee mu mën koo génnee fii pour nu mu gën a gaawee quoi, parce que nit ñi bëgguñu daal lu xaw a salte daal vraiment, parce que am ñoom seen der maîtriser wu ko vraiment.
Waaw, mu mel ni comme ni nga ko waxee, ci nawet bi la ñu nekk te yu bëri dafay am ci nawet bi, feebar yeeg yooyu, ndox yi taa. Ndax léeg-léeg dina jar maire yi dinañ doxantu pour ñëw wala ñu yebal seen ay ndaw pour ñuy xool li xew dëgg-dëgg ci marché bi, wala yéen am ngeen ñuy waxtaanee ñoom loolu?
Waaw, mais ñi ngi def nag liñ mën ñoom quoi, parce que xam nga ñoom it seen emploi du temps mënoo ko xam, mais des fois da nga leen fi gis lu bari. Booy xool sax lu ci ëpp chaque jour lu ci bari dañuy tegle sax di fi ñëw, wala ñu indi seen i élément bàyyi ko fi pour maanaam au cas luñ mën a kii rek ñu mën cee doxu daal vraiment. Ñi ngi def daal, xam naa tamit ñi ngi def li ñu mën, mais nañ gën a góorgóorlu ci liñ gën a mën rek.
Mu mel ni aussi dañu nekk ci côté wu ci jamonoy pandémie, te dañu ñëw gis fii nit ñi dañuy dajaloo. Ndax yéen a ngi sàmmonte ak mesure de prévention yi nga xamante ni ministère de l'Intérieur joxe na ko pour ñun ñu sàmmonte ak suñu wér-gu-yaram?
Bien sûr, ñu ngi koy def bu baax. Boo xoolee ku fi ñëw sax dañu lay proposer sax, mais boo takkul masque dañ lay proposer nga mën a takk masque quoi, vraiment. Ñu ngi ci bu baax quoi.
D'accord, ndax ndimbal yi nga xam ne jóge na ci nguur gi ñu koy dégg, ndax yéen jot ngeen ci, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk fii ci marché HLM bi?
Moom dégg rek lañ ci am quoi vraiment, mais ñun moom yooyu moom fekk na ñun ñu pare daal vraiment.
Fekk na ngeen pare, c'est-à-dire?
Waaw, ñu pare ci yëpp daal maanaam, parce que nguur gi benn instant mu ñu ko di xaar ci lu bari vraiment, dañ ciy nekk rek bu ñëwee fekk ñu ci quoi, mais am ñu temps sax moom di ko xaar vraiment, parce que Sénégal jàpp naa tollatul foofu.
Mu mel ni Sénégal tollootul foofu, ndax tooguñu rek di xaar nguur gi, dañu nekk ci daan seen doole. Ndax ci daan doole bi ngeen di daan doole fii, yéen a ngi nekk en règle avec li nga xamante ni moom la mairie bi teg? Maanaam tey ku la fi fekkoon bëgg la fi jëlee, est-ce que moom dina la fi mën a jëlee ci nii nii rek?
Jëlee boo gis dafay am condition bu leer daal, dañ koy teg fu leer daal, mais fii ñu toog moom ñu nag maire bi maanaam waxtaan nañ ci ba déggoo mën fee toog daal vraiment.
Yow tey boo doon joxe benn site ci biir marché bi, fan lay doon foo xam ni bu ñu fa demoon tey maire bi war na fa mën a def liggéey bu yaatu ba ndox boobu noonu dootu fa stagné, dootu fa taa maanaam?
Waaw, mais boo xoolee deux voies yi fii day taa, boo avancé tuuti ci kanam côté bii day am ndox, deux voies côté bee day am ndox, côté bii day am ndox, foofu kenn du fa mën a jaar en plus.
Est-ce que loolu aussi du mettil seen liggéey ci yi nga xam ni dañu war a ñëw ci yéen?
Waaw, ñi nga xam te yoon boobu lañ mën a jaar ak ñi nga xam te dañoo yor place foofu dafay diis ñoom vraiment, dafay diis trop quoi.
Mu mel ni ñu ngi ci jeexitalu émission bi. Sëñ Fallou, boo amoon tey li nga xam ni mooy sa mot de la fin, lan lay doon? Ak nga am cri du cœur loo xam ni daf la metti nga bëggoon a wax lu mu doon tey, lan ngay wax?
Waaw, li ma ci wax mooy àdduna moom lu metti yàgg na fi, mais lépp loo gis Yàlla la quoi, parce que lu metti mën na bañ a sax quoi vraiment, parce que nit mënul ñàkk a jaar ci lu metti, jaar ci tuuti sax dafa xaw a baax quoi, parce que dafay gën a yee xam yow yaay kan en plus, parce que nit dafa war a jaar tuuti ci lu metti, dafa baax quoi benn instant. Waaw, dafa lay gën a xam yow yaay kan daal vraiment, gën la taxawloo sa gëm-gëm vraiment.
Waaw, kon lu metti moom mënul ñàkk daal vraiment. Mais tamit li nga wax tamit lu am important la quoi, parce que tamit bu ñu mënee doon bu ñu gën a jàppale tamit ci wàllum ndox mi, temps beeg marché bi ni muy mel tamit, dañ ci gën a sant Yàlla vraiment. Waaw, deuxièmement tamit ñuy sant ñëpp. Waaw, ñi nga xam te tamit day taw sax ñu fiy ñëw vraiment rente ba ñëw toog def ko pour plaisir dem, loolu maanaam ñun ferte la ci ñun quoi vraiment. Ci bëgg tamit dañuy déplacé wu ñëw ba sa kër defaral la te doo bouger fi nga nekk. Li ngeen def nii ferte la ci ñun quoi. Waaw, dañ ciy bég quoi, parce que ñëw bi ngeen ñëw nii lancé ñu vraiment dañ cee kontaan quoi. Galgui.info ci kaw ci kanam.